Aoudu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Mbokk jullit, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Dal sawaat nañ tey jotaay Islaam di fàttalente suñ mbiru diine. Yàlla wax ci Alquran, Suuratu Tawba, aaya 119, baada audu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Yaa ayuha alladina amanu ittaqu llaha wa kunu maa saadiqin. Yàlla nee na: yaa ayuha alladina amanu, ee yéen ñi gëm Yàlla, yéen ñi nga xamante ne su ma digalee ngeen def, su ma teree ngeen bàyyi, ragal leen Yàlla. Maanaam lépp lu ma leen digal na ngeen ko def, waaye lépp lu ma leen tere na ngeen ko bàyyi. Lépp lu ma leen digal na ngeen sa def seen kem kàttan, waaye lépp lu ma leen tere na ngeen bàyyi lépp. Wa kunu ma saadiqin, te ngeen bokk si ñuy wax dëgg, te ngeen bokk si ñuy dëggu. Dëgg nag, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na mooy jur baax. Alaykum bi sidqi fa inna sidqa yahdi ilal birri. Na ngeen di baax, na ngeen di wax dëgg, ndax mooy tax ngeen baax. Wa inna sidqa yahdi ilal janna, te mbaax mooy tax a dugg àjjana. Yàlla na si Yàlla boole. Mu ne: wa iyaakum wal kadib, maa ngi leen di moytandikuloo wax lu dul dëgg. Fa inna al kadiba yahdi ilal fujur, ndax ñàkk wax dëgg daf lay yóbbe si ak kàccoor. Wa inna al fujura yahdi ila naar, te ak kàccoor daf lay yóbbu safar. Yàlla nañ si Yàlla musal. Kon fàttali bi loolu la. Yàlla wax ñu ne: yaa ayyuha alladina amanu, yéen ñi gëm Yàlla, ittaqullaha, ragal leen Yàlla, wa kunu ma as-saadiqin, te ngeen bokk si wax dëgg, te ngeen bokk si woy dëggu yi. Yàlla nañ si Yàlla boole. Yàlla nañ Yàlla defal dégg ak topp, defal leen ko. Yàlla sàmm ñu, sàmm leen. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.